Waaye tamit dee leen like, di partager bu baax a baax li nga xam ne moom mooy live bi, ndax da ciy am solo. Acca Ndeya, dañuy desandi rek ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, nekk maire bu Ndakaaru. Ñu gis ne que mi ngi génn di fësal, parce que gis nañ ne que fan yi dafa am loo xam ne ndaw yi dañ ko jël mu daal di fréquent bu baax a baax. Gis nañ ne que ñenn ci ay ministre wala ay homme politique dañuy dem fi nga xam ne moom mooy seen ay kër di ko attaqué. Ñu gis ne am na ñoo xam ne impression wala xëy na yéene boobu lañu amoon, waaye jotuñ ci àgg. Ñu gis ne que xëy na am na ñenn ñoo xam ne jot nañ ne que ñoom ñoo doon préparé loolu, ñu daal di leen di teg loxo. Moom Barth mu àddu ci bu baax a baax ne que ña nga xam ne ñoom ñoo def li ni mel nekkuñu sax ñoo xam ne ñu ngi fii Ndakaaru, kenn rek moom moo fi dëkk fii nii ci biir Dakar.
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk mbir moo xam ne fréquent na, surtout ci mois bi la ñuy wax, fréquent na lool lool lool. Xoolal ñaata oto lañ fi lakk, ñaata kër lañ fi lakk. Tamit ñu mujjee ko ci Barthélémy Dias. Moom nag mu daal di attrapé ña nga xam ne ñoom ñoo doon def jëf jooju noonu. Am na ci ñenn ñu jot a rëcc nag, mais jàpp na ci ñett, ñaari comme ni mu ko àddoo dëkkuñu fii nii Dakar, mais kenn ki moom Dakar dina, ñaari sax dégguñu sax li nga xam ne moom mooy olof. Kenn ki Voilà.
Quatre personnes la ci. Jàpp trois yi.
Trois yi, autant pour moi, trois yi ñoo déggu li nga xam ne moom mooy olof te dëkkuñu fii sax. Kenn ki moom moo dëkk li nga xam ne moom mooy fii Dakar, ñenn ñi dañoo daal di rëcc. Man dama naan Barth tamit li mu def lu baax la, parce que boo gisee ñenn ñoo xam ne dañuy yàq sa alal, nga jàpp leen, jébbal leen li nga xam ne moom mooy takk der. Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo lakk seen ay oto, ñi nga xam ne ñoom ñoo lakk seen oto, maanaam ñi nga xam ne dañoo lakk seen oto, lakk seen kër, ñoom itam buñ jàppoon na nga xam ne maanaam bu leen jàpp.
Ñu ngi may signaler ay affrontement fële ca UCAD, xam nga ndax c'est avéré ou pas.
Waaw, c'est avéré, ndax sànq ci suba tamit maa ngi koy gis ba ñuy soog a door nii nii. Voilà, léegi nag ñu gis ne ñeneen ñoom tamit buñ jàppoon tamit ña nga xam ne ñoo def jëf jooju nag, dañ leen di jébbal li nga xam ne moom mooy takk der yi. Ne dafa am mbir boo xam ne yàq nit ki bokkoo leen position, bokkoo leen gis-gis, mais bul dem di ko attaqué ci li nga xam moom mooy bien am. Parce que boo ko attaqué tamit, moom bu la jàppee da lay jébbal li nga xam ne moom mooy police. Te tamit Barth am na kàddu goo xam ne wax na ko, nee na moom su amul jàmm, nañ jàpp ne maanaam leader opposition bi di Ousmane Sonko du am jàmm.
Voilà.
Ay njabootam duñu am jàmm, ñoom itamit duñu am jàmm. Maanaam moom daal jamono ji mi ngi defante. Bien vrai que tuddul tur, parce que Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon ci entretien bi, da ne man ñiy tudd sama tur, man du ma tudd seen tur. Barth nag ci loolu la daal di sukkandiku. Boo seetaanee émission bi lépp, tuddul benn yoon tur Ousmane Sonko. Mais buy wax da ngay xam ne Ousmane Sonko lay waxal, ba da ngay gis journaliste bi naan ku koy waxal Ousmane Sonko. Mu ne ko moom xam na, man xam naa. Kon moo lay wax ne am na daal benn animosité boo xam ne am na jamono ji, du ma ne ci Ousmane Sonko ak Barth, ndax Ousmane Sonko dégguñ ne fu mu waxee ci Barth lenn. Mais Barth na nga xam ne noonu lay répliquer wee ci Ousmane Sonko, moo lay wax ne am na mbir moo xam ne xew na seen diggante ñoom ñaar. Mais quant à jàpp bekk li ni mel, parce que ku la bëgg a, comme ni nga koy wax, ku bëgg a def dara sa biir kër, am nga possibilité jàpp ko, yóbbu ko li nga xam ne moom mooy jébbal ko ca na nga xam ne fa la maanaam fa la mbaxana doonee benn, ngeen dem fa pour mbir mi mën a leer. Parce que tamit du yoon tamit nit ki tabax këram wala teg otoom, nit ki ñëw jógee fële, xamoo ko, xamaanoo ko, ñëw bëgg koo saccage aussi. Boo amee possibilité jàpp ko, jàpp ko, jébbal ko li nga xam ne moom mooy yoon, voilà.
Voilà, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee. Mu mel ni que Kébé moom Barthélémy Dias daal dina àddu bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom seen intention nekkul woon leen dul ñëw saccagé li nga xam ne moom mooy këram. Mi ngi dem ba xamle ne que ñett ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, quatre ya nga xam ne moom la ñu teg loxo, trois yi dégguñu sax olof. Te mi ngi xamle aussi ne que benn kilifa moom moo leen recevoir fi nga xam ne moom mooy ca fi nga xam ne moom mooy ci quartier bi, tur bi sax laay fàtte.
Wakaam wala.
Voilà, Wakaam, merci beaucoup. Mi ngi noonu, mi ngi ca Wakaam. En tout cas nee na du tudd tur, mais moom am na ay confirmation que ne ñoom dañ leen recevoir fi nga xam ne moom mooy ca Wakaam.
Waaw, xam nga sànq maa ngi lay wax que ni ñun jot nañ ay sources sûres que ni am na ñoo xam ne ñu ngi créer seen i bandi bopp pour ñu leen di attaquer. En tout cas, mais xam nga tey boo xoolee la sortie de Barthélémy Dias démb, maanaam c'est quand même un peu nuancé, parce que boo xoolee démb, man dama ci jàngat benn Barthélémy Dias boo xam ni dafa mel ni que dafa am instant bi lu mu porté. Dafa am mission xëy na bu mu war a doxal. En tout cas man ci sama jàngat, kenn ku ne am nga sañ-sañu jàngat, am naa droit def samay gis-gis.
Man ci sama gis-gis dafa mel ni que dafa am pour le moment lenn lu wax combat boo xam ne daf ko porté. Parce que instant bi boo xoolee mook Ousmane Sonko, maam gatsa gatsa gi moom comme xay. Maam gatsa gatsa gi sax, parce que Gisaguma Ousmane Sonko répliqué wu.
Commencé na de. Voilà.
Moom rek peut-être la ñu dégg lu ci ëpp bari. Muy wax di attaquer ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Bien vrai que Ousmane Sonko moom nee na en tout cas mbiru Barthélémy Dias du waxu fii xëy na peut-être. Mais Barthélémy Dias, boo xoolee sànq maa ngi lay wax que ni dafa wax ay mots yoo xam ni man yooyu en tout cas fu ma ko daan déggee damay jàpp ni xëy na yóbbante la.
Voilà. Mooy.
Boo xam ni agsi na ci askanu Sénégal. En tout cas mooy nee na en tout cas l'heure est grave.
Effectivement.
Te politicien bu fi nekk di dof doflu, armée mooy jël nguur gi mu jeex. Moom Barthélémy Dias nee na instant bi politicien bu fi nekk di dof doflu, armée mooy jël nguur gi mu jeex.
Nguur gi mu jeex.
Waaw, ma ni xam nga am na ay xibaar yu ñu fi doon ruumandaat. Parce que man du ma bien vrai que rumeur, on nous apprend que même rumeur sax source la. Mais am na fu ay situation yi toll di basé
Doo référé wu ci ay rumeur.
Du ma ci sori trop, du ma ci attardé wu trop. Mais tey bu ñu toogee ñu naan ñu moom Barthélémy Dias, xam nga man yàgg naa wax que ni président Macky Sall, boo xoolee moom ci ay communication am, lu ci ëpp a bari ñenn ci ñoom bu ñu génnee bu ñuy wax, dañuy wax loo xam ni war na ñëw te ñëwagul pour ñu préparer ci opinion bi.
Dañuy alerter.
Boo xoolee te mën naa la ci tuddal ay faits yu bari. Mën naa commencé ci élection deuxième tour élection présidentielle 2019 yi. Ba buun jonni di génn xaaju guddi naan gagné nañu avec nangam pour cent. Gis nañu bu mbir yi génnee ni mu fa tëddee. Gis nañu maanaam ay yu baree bari, ay faits yu baree bari yoo xamante ni si ni mbiru deuxième mandat ak mbirum mandat wu 7 ans.
Voilà.
Gis nañu ba ci ay Moustapha Lo di génn naan constitution moo ko fal nangam ak nangam, te moom moo diggoon ak askan bi. Bi ñu ci waxee ba ñu débat ci ba askan bi loolu dugg ci seen bopp, mu ñëw ni ah, maa waxoon lii kat, mais lii lañ ma fal. Appliqué loolu noonu.
Dëgg la.
Instant bi gis nañu am en tout cas mi ngi en cours lu jëm ci mbirum troisième candidature.
Troisième candidature.
Gis nañu L'actuel premier ministre génn nee na président Macky Sall mooy seen plan A B C D.
Dëgg la.
Moom avant 2019 waxoon na ni bi mooy son second et dernier mandat, mu leer nañ.
Bien sûr, ouais.
Après 2019 mu commencé, moom mu njëkk commencé ne du nekk oui, du nekk non. Moustapha Diakhaté taxaw ni mënoo def troisième candidature, mu dàq. Léegi ñu gis ñeneen ci mouvance am di génn ni président Macky Sall am na droit def ñetteelu mandat. Dem ba mu yàgg ñu gis ni am na ku taxaw, un ministre de la justice, ni bu ñu jaayee nangami carte.
2 millions ci ay carte.
Dina mën a def candidat. Ñu dem ba mu yàgg nag moom ndey mbil ji taxaw ne constitution maanaam am na droit poser.
J'ai le droit, voilà.
Maanaam am na droit poser candidature.
De déposer ma
Kon moo tax maanaam fee yi lu tax mu indi ko mooy dama ni la ñoom seen communication, bu fekkente ni yàgg leen suivre ñoom, à chaque fois bu ñuy wax dañuy seen communication dañuy wax loo xam ne xëy na jàpp nañu ni war na mën a ñëw.
Bien sûr, ouais.
Voilà.
Mais il faut que ñu préparer ci opinion bi d'abord. Moo tax ma ni tey bu ma déggee
Comme kàddu gi président Macky Sall wax que ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama kudd.
Effectivement, ñuy dem di dem di dem ba mujj gi da ngay gis que ni vraiment li mu doon wax xëy na yow da nga ci mujjee teg sa ay gët.
Voilà, mbir yi ñooy ñëw. Effectivement.
Mu doon lu mu mujjee doon lu leer nañ. Moo tax
Ak am na ñoo xam ne boo leen jàppee réew mi tàkk.
Merci beaucoup. Moo tax génn Barthélémy Dias bi démb ma c'est un peu nuancé, mais ma am ci ay doutes yu baree baree bare parce que quand même c'est un peu flou à chaque fois.
Ak tamit heure bi, heure bi.
Xam nga stratégie de communication itam dafa am.
Doy na waar.
Dafa
Ci jamono joo xam ne ngi waajal dialogue bi ak verdict bi.
Dafa am solo.
Tension bi.
Suba incha Allah la verdict bi war a génn. Déjà dialogue bi suba lay commencé.
Tey mooy dialogue bi.
Suba la non 31.
Non, dialogue bi le 31, tey le 31.
Tey le 31.
Lancement bi
Tey le 30, tey la lancement bi.
Man jàpp naa tey le 30.
31.
Voilà, car bi dama fay bàyyi.
Voilà, kon le 30 la génn, le 31 dialogue bi, le premier kii bi maanaam.
Verdict.
Voilà.
Wax na ci actualité parce que wax na ci dialogue bi en tout cas.
Xam nga Ousmane Sonko lii la doon bañ ci événement mars yi.
Ok.
Xam nga il faut ñuy relater les faits. Ousmane Sonko dafa ni woon ndaw ñi na ngeen dem ngeen toog ci seen kër. Parce que bu ngeen defee ba li ngeen def ba lu ñu suwetul am fi, armée mooy jël nguur gi te su boobaa loolu baaxul ci réew, bëgguñu ko. Barthélémy Dias taxaw ni ku fi dof doflu wala ku fi def loo wërta def nangam nangam, xam nu mu ko tuddee noonu, qu'est-ce qui se passe? Armée mooy ñëw jël nguur gi.
Jël nguur.
Moo tax ma ni foofu man dama fa taxaw tuuti, ma def fa seetlu. En tout cas, ñi ñuy seetaan ñoom danañu mën a gën a mën a interpréter seen bopp, parce que am na yu bari yoo xam ne man du ma ci àgg, mais mbir la boo xam ni man dama ko constaté. Moment bi Barthélémy Dias commencé am jafe-jafe Ousmane Sonko, tey mu fekk li Ousmane Sonko doon bañ, mu ñëw di ci artuwaate ak di ci ërtalaate, parce que moom moo ko defoon fii. Ousmane Sonko def déclaration fii ci siège Kër Maodo bi nii nañu teg lépp ci suuf, parce que bu ñu continuer, bu ci nguuram daano, armée mën na jël réew mi, te su boobaa loolu baaxul ci réew. Nañu ko gunge mu àggali mandaam ci jàmm ak salaam, ñi dem ci élection, Sénégal ay tànn ki ñi tànn.
Effectivement, voilà.
Voilà, kon moo tax ma ni
Jamono di dox, Barth ñëw waxaat contraire bi.
Moo tax ma ni discours génn démbam bi, c'est un peu nuancé, c'est un peu flou, parce que boo xoolee da ci des fois da ci attaqué président Macky Sall. Beneen bi ci des mooy moom Barthélémy Dias dafa taxaw ni moom du d'accord ak président Macky Sall ci mbirum ñetteelu mandat. Moo koy fàttali Barthélémy Dias, ma ni ko moom bi président Macky Sall soogay fal, moom bokkoon na ci ñu doon wax président Wade ci mbirum ñetteelu mandat. Président Macky Sall falu, mu taxaw ni ñun ñi doon xeex président Macky Sall pour ñetteelu mandat dañu koo yeb, mais amoon na droit def ñetteelu mandat. VAR yaa ngi fi. Mu ni président Macky Sall bii tey, en tout cas keneen ku fi nekkaat bu war a def troisième mandat, bu ñu koy xeex, man du ma wàcc, parce que constitution bi li wax dafa leer, am na droit def ñetti mandat. Ñu demaat ba jëmmi jamono, Barthélémy Dias boobu taxawaat ne ñu ne àndul ak président Macky Sall ci ñetteelu mandat. En fait, au finish tey ñun ban Barthélémy Dias la ñu war a fi yow?
En plus tamit du ma xeexal benn politicien muy falu.
Bien sûr.
Merci beaucoup. Ci ban Barthélémy Dias la ñu war a ci wan yan waxi Barthélémy Dias? Pour naa wax jooju mu wax, constitution boo fi nekk ba tey moom moo fi nekk, ah, dara soppeeku ci. Kon moom tey bu xeexee Wade ba mu wàcc, mu ni dañu ko yeboon rek wala dañu yewoon Sénégalais, mais amoon na droit def nangam.
Voilà.
Ku fi xeex di ñetteelu mandat du ma wàcc. Tey ñu dikkaat à cette période, mu ni dafay wàcc, di woo ñi mu àndal à ce que ñu wàcc, àndal ak président Macky Sall ci mbirum ñetteelu mandat. En fait, les choses sont un peu nuancées quand même. Moo tax ma ni quand même Barthélémy Dias, il faut que nag mu xoolaat communication am, xoolaat ay position am, ni muy génne, parce que vraiment man moo tax ma ni la dama am ay doutes yu baree bari ci Barthélémy Dias en tant que tel, mais ci ay kàddoom yi nga xam ne ni à chaque fois démarche yi nga xam ne mi ngi koy defee, parce que bu tayee mu indi facette bi, bu ëllëgee mu indi facette bële, mais ba tey ci ay fait, ay kàddu yoo xam ni mën nga ko génnee fii nii ba ci dialogue bi. Damay bañ rek jël temps bi di guddal ak yooyu noonu. Dégg nga position bi mu ci amee woon à l'époque bi Khalifa Sall nekkee en prison.
Bien sûr.
Nee na ku wuy ji parce que da nga bëgg a dem bokk ci deal bi, da nga bëgg a jëlee président Macky Sall. Tey bu toogee ni moo tëgg dialogue ba mu neex ko, mu ni moom mi tëgg dialogue xamul terme de référence yi, amul feuille de route. Loolu vraiment dafa, voilà, dafa xaw a numtur moo tax.
Day téye xel en fait.
Bu baree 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 bare moo tax ma ni il faut que ñu bàyyi xel te bàyyi xel itam waxam jooju nga xam ni wax na ko sànq ci naan ku ci dof dof lu wala ku maanaam ku ci kii itam wala ku ci génn ba leen am itam armée mën na jël nguur geek ñooñu noonu. Ay wax la yoo xam ni man dama koy bàyyi xel quoi, dama ciy def très attention.
Ok.
Voilà, mi ngi noonu. En tout cas doy na waar. Aca Ndeya, bu dee dafa am loo ciy sànni.
Voilà, li ma ciy sànni xam naa ne du bëri noonu, parce que Barth ci ay waxam comme ni ñu koy waxee à chaque fois, mais nag ñëw na ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, mais lam ca xamle mooy que mu ne moo ngi laaj sax ki nga xam ne moom mooy journaliste bi, ne ko xam nga ne mbir mi viol amu fi, kuñ violé maanaam xam nga ni nga xam ne noonu lay mel. Mais moom itamit jiiñ nañ ko fi ni nga xam ne moom maanaam moom def nañ ko fi ab criminel. Moom Barth moo wax li ni mel. Ni Khalifa Sall nee nañ dafa daal di escroquer, maanaam escroquerie, dafa daal di def li nga xam ne moom mooy escroquerie. Ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, nee nañ dafa daal di sàcc li nga xam ne moom mooy alal. Ousmane Sonko moom tudd Ousmane Sonko, ñu ne kii moom tamit dafa daal di violer li nga xam maanaam ku nekk ci ñoom am nga benn maanaam lenn loo xam ne taqal dañ la ko. Ne yow da nga def lii, da nga def lii. Mais loolu yëpp moom ci la nga xam ne loolu la ko jàppee mooy que liquidation adversaire politique. Ndax nee na jàpp ne président Macky Sall képp koo xam ne rek taxaw nga ci yoonam pour lan, pour indil ko li nga xam ne moom mooy ay gàllankoor, moom dalay daal di maanaam dalay daal di liquider politiquement ngir nga mort politiquement, ngir nga mën a génn ci langue bi. Moom mu daal di doxal. Moom wax na ci mbir moom la te mu nekk tamit loo xam ne jël na ci benn position ci côté boobu la ak tamit ci côté li nga xam ne moom mooy ku ne xam ne wàllu troisième mandat. Mais Barth dafa am li mu waxoon que ni dootuma xeexal nit muy falu.
Maanaam moom dafa sonn ci xeexal nit à chaque fois nit ki di falu, alors que moom mooy nekk ci ginnaaw. Léegi nag mu ne li ni mel, mais man dama naan bu dee Sénégal moom moo la ñor, am na ci lenn loo xam ne waroo cee mën a bàyyi xel, parce que képp koo xam ne xeexal nga ko ba mu falu, du moom nga ko xeexal, mais askanu Sénégal, parce que da nga njortu ne kii boo ko xeexalee, Sénégalais après Sénégalais après nañ ci gis seen bopp. Mais yow boo taxawee dootuma xeexale kenn ngir muy falu, maanaam yow da ngay jiital sa intérêt personnel au détriment ci intérêt li nga xam moom mooy intérêt sénégalais, alors que yow li nga doon boo faloo ak loo munti nekk, maire ak député ak lépp, jàppal ni askanu Sénégal. Kon kooku bu taxawaatee ne du ma xeexal kenn muy falu, maanaam bu ñu gisoon sax koo xam ne am nañ yaakaar ci moom, du moom Barth mooy xeex pour kii nii mën a falu. Loolu nag nekk na daal loo xam ne man dama naan peut-être erreur de communication la, man noonu laa ko mën a jàppee, parce que amul woon foofu noonu, man amul fa woon yoon que du ma xeexal kenn léegi moom muy falu, voilà.
Voilà, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. En tout cas kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko moom Barth, rawatina ca ña nga xam ne dañoo bëggoon saccager li nga xam ne moom mooy gërëm, dégg nañ ko bu baax a baax, ndax mi nga xam ne rek nekk képp wala moom bu amul jàmm, njabootam amul jàmm, am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom aussi du leen bàyyi ñoo nekk ci jàmm. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko niki démb. L'émission nag tire à sa fin, ñu doon waxtaanee fële ca siège u Pastef bi nga xam ne moom moo nekk Kër Maodo. Gis nañ ne que gannaaw bañ koo saccagé, yenn député yi, ku ci mel ni honorable député Guy Marius Sagna ak yeneen député, démb ña nga fa doon amal li nga xam ne moom mooy réunion. Ba ñu génnee nag, la ñu xam ne rek mooy maanaam am na benn plan wala stratégie wala la ñu bëgg jamono ji mooy maanaam amal li nga xam ne moom mooy benn dialogue niki tey, ñoom d'une manière générale wala ñi nga xam ne ñoom ñooy F24. Te nag pour ñu amal li nga xam ne dialogue moom mooy dialogue bi, il faut que ñu dem jëli ki nga xam ne moom mooy seen leader di Ousmane Sonko fële ca cité Kër Góor gi. Mais gis nañ ne que foofu noonu ca cité ba, jamono ji ñuy waxee ak yéen, fan yëpp ñu génn dañ ko daal di barricade bu baax a baax.